Kilifa bi, tur bi ak sant bi, nga présenté wu.
Ah, Assane Cissé, Colobane.
Alors Assane Cissé, Colobane, li ñuy waxtaane tey mooy ci wàllu campagne des élections législatives bi nga xamante ñu ngi koy waaj le 17. Te boobu ba léegi gis nañ ne campagne bi daf ubbite ak ay violence, mooy ci wàllu saccage ci Khalifa Ababacar Sall, waaye tamit violence yi nga xamante am na fële ci Koungheul ba mu jur ay gaañ-gaañ. Yow, lan moo ci sa jàngat?
Violence bi, damaa bëgg a xam kay ñan ñoo ko def ba pare, ñan la ma violence bi si Sonko la jógee wala ci opposant bi la jógee? Lu la laaj ba pare, si ñan la jógee?
Alors violence bi am Koungheul, nee nañu source yi ñu jot, confrontation entre caravane Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ñooy Takku Wàllu Sénégal.
Waaw, ñooñu rek mooy ñi ma wax rek, ñoo opposant ba léegi ñoom ñoo fi nekk di saltel rek, mais ku ne boo jaaroon sa yoon kenn du yàqal kenn. Waaw, parce que ñoom Sonko mooy déranger ñoom, loolu la ñu way dégg. Ñoom Sonko si boobu la ñu bëggul gis si mbedd mi ñu tey, wala Sonko moom, Sonko la ñu bëggul gis. Violence bi yëpp si opposant bi la jógee, mais bu dee Sonko kese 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 kese, waa Pastef kenn du ci violé. Ay waaw, ñoom kenn du ci def affaire violence, ñoom ñëpp ci affaire yi opposant bi la jógee. Ñoo fi nekk di yëngal, ñoo fi nekk di yàq, ñoo fi nekk di saltel. Man sama gis-gis boog loolu la man.
Alors te yow, lan mooy sa attente ci ñoom ak fi dëkk bi toll? Ah donc économie bi xaw a taxaw tuuti, donc ñu waajal.
Waaw, dëkk bi moom saa man waxoon naa ko, waxaat ko, dëkk bi moom instant bi tar na, métti na, dëgër na, mais loolu mënul ñàkk parce que fi réew mi toll instant bi nii, réew mi dafa am fu mu jógee, am fu ñu ko bëgg a yóbbu. Kon xam nga, kon ñun comprendre nañ quoi, ñun lu métti lu métti moom après ci neex lay mujjee. Yaa ngi dégg? Parce que dañoo fekk ci réew mi ay situation yu garaaw a garaaw garaaw, loolu dañ koy comprendre, muñ nag, xam nga, gëm Yàlla, xam ne affaire yi dina neex, loolu laa gis. Mais nag ci cadre affaire yi, affaire élection yi moom, day jàpp ne ñun ñu sañoon ñun comme ni ñu waxoon, bu dee 150 députés lañ bëgg, ñu am 125 wala 150 yëpp pour réew mi, pour ñu bëgg Sénégal, réew mi mën a liggéey. Parce que assemblée bu da ngeen réew mi lu mu ak lu mu doon foog as fu ñun foog lu ñu bëgg ci majorité foog ñu am ko pare pour président Diomaye mën a liggéey, loolu lañ bëgg, waaw.
Est-ce que am nga yaqin ne danañ am majorité boobu? Parce que déjà les 7 mois amagul ay solution yi nga xamante ni.
Non, loolu Waaw, amaguñu solution. Mooy solution mooy li ñu wax ni ko fu bu ñu ko amul nag solution du am. Opposant bi gagné assemblée, ku ñun duñu mën a liggéey léegi, mais foog ñu gagné assemblée, Sonko nekk président. Sonko li ñu bëgg sax, Sonko si bëgg li ñu bëgg mu ñun bu dem nekk président assemblée, génn ci gouvernement bii ba Diomaye liggéey. Yaa ngi dégg? Sonko na dem nekk président assemblée, Diomaye gérer Sénégal, ñu mën a liggéey ñoom ñaar. Mais Sonko foog mu ngi nekk ministre, Diomaye nekk président. Même gouvernement bi nii sax, bu Sonko gagné, bu ñu gagné ñun waa Pastef, yaa ngi dégg, bu ñu gagné ñun waa Pastef si boobu, ñun ñoo bëgg tas gouvernement bi carrément. Parce que ñi ma gis nii ci gouvernement bi nii ma gis nii, maa bëgg li ma wax nii ngeen génne ko. Li ma gis, waaw, mooy ñi ma gis ministre yaak ñi fal nii, foog ñu tasaat gouvernement bi liggéeyaat. Ñi ma gis nii mënuñu liggéey Sénégal. Waaw, man
ah. Léegi da nga jàpp ne ministre yi amuñ compétence?
Non, ministre yi waaw, ñi ma ci gis dafa bari. Mais mënu ma di lim tur. Ñi ma gis ci ministre yi mënuñoo liggéey Sénégal. Sonko bu gagné assemblée na fa tasaat gouvernement bi, falaat yeneen ministre yi bees ñu mën a liggéey. Ñi ma gis nii, bu fi nekkoon 50 tamit, ci ñii la ñu nekk, duñ pousse duñ passe, dafa des. Sonko bu dégluwul message bi nga xam ne xam nañu wax baax a baax a baax. Dañuy gëstu, dañuy xool, dañuy liir. Bu ñu gagné assemblée, loolu lay ñaan Yàlla nañ ko gagné. Yaa ngi dégg? Bu ñu ko gagné, nañ tas gouvernement bi, Sonko nekk président assemblée, ñu falaat yeneen ministres yi bees ñu mën a liggéey. Ay Déthié Fall, ñoom ñëpp bëgg nañu nekk ay ministre liggéey, mais ñu ma gis nii non non non, day xaar. Waaw, loolu daal la ñu bëgg.
Alors Déthié Fall mi nga tudd sax moo tax dañuy évoquer suñu dernière question, mooy ci wàllu transhumance, parce que dañoo tegoon benn gouvernement de rupture bi nga xamante dina uute ak ñi fi nekkoon, mais gis nañ ne transhumance yi di commencé dow di bëri di dugg Pastef. Alors est-ce que loolu sa gis-gis méngoo na ak rupture?
Non, Pastef am na ñu war a génn, am na ñu war a dugg. Déthié Fall moom duggam Pastef, man loolu man bëgg, man loolu moom bëgg naa ko.
Gis nañ Samba Ndiaye également, Samba Ndiaye.
Waaw, ñooñu mën ñoo ñëw, parce que problème mooy ñu mënuñoo liggéey ak ñee. Ay Déthié Fall ñi jéemoon na dem ci opposant bi sax, mais mënuñu liggéey ak ñoom, parce que fii la xam, fii mooy këram, war mu ñëwaat. Gis nañ njëriñam Sénégal. Sonko du ngaaka de, ku ñëw mu téye rek, yow gis nañ njëriñ ci yow. Soo mënta liggéey moom da lay écarté, parce que affaire bi moom la.
Fallou Samba Ndiaye PCA tamit en tant que patriote.
Ah waaw, Yàlla loolu moom xëy na ñoom seen biir la, ñoom xam nga ñu problème, ñun ñooñu xamuñ leen pour 100 %. Mënuñoo wax si ñoom lu bari parce que xamuñ leen 100 %, mais ginnaaw ñoom as ñoom nangu nañ ko rek, ñun garaawul. Waaw, bu dee Sénégal, liggéey Sénégal moo ko tax a jóg, Sénégal la ngi noonu. Sonko moom képp ku ñëw pour yàqal ko, Yàlla moo la fi jëlee, parce que yéene bi am Sénégal ñu xam nañ ko. Bëgg na Sénégal trop, am na yéene bi, bëgg na liggéey. Képp ku ñëw pour jàppale ko, Yàlla jàppale ko. Ku ñëw pour yàqal ko tam, Yàlla jël la fi. Waaw, loolu lañ gis.
Waaw. Gi tur bi ak sant bi.
Modou Dramé.
Alors Modou Dramé, xam nga Sénégal day waaj élection législative yi nga xamante ni ko jàpp le 17, campagne bi door na, mais boobu ba léegi gis nañ ne violence yi dañoo commencé bëri ci wàllu violence physique bi, attaque bi nga xamante attaque nañ ko siège Khalifa Ababacar Sall, waaye itamit attaque bi nga xamante confrontation yi nga xamante ñoo amoon fële ci Koungheul diggante ñooñ Ousmane Sonko ak ki nga xamante ñooy waa Takku Wàllu. Alors tey lan moo ci sa jàngat ci violence bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar waa Xibaar TV, di leen ñaanal jàmm, di wax ne élection yi commencé nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ koy yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ñu wax ci li nga xam ne mooy violence. Violence moom, yaakaar naa ki nga xam ne mooy opposant bi moo ko njëkkee, ndax Khalifa Sall, kii Barthélémy Dias moo njëkk a song Abbas. Donc Abbas tamit génn na def communiqué boo xamante ni kenn rafetluwut ko, mais mën nañ wax ne moom deful dara, parce que ñoom bi ñu songee Abbas ci la ñu am ay pees ci ñi àndoon ak Abbas, ci lañ jël ay calpe, ay dante gens. Après ci lañ ëlbatiku sukkandiku ci li nga xam ne mooy communication Abbas, ëlbatiku ñoom dem def lu ñu def, ñëw accusé ko Abbas. Loolu am bopp, am xel bu rafet di nga xam ne loolu moo xew. Abbas nag lu mu communiqué ñun rafetluwuñu ko, waaye liñ koy wax ñun ñi nga xam ne ñooy waa Pastef mooy bu mu song, waaye ku ko song it na fekk na pare na. Loolu ñun loolu noonu la ñuy politiquer. Beneen bi am fële, comment, Koungheul wala Mat Tamba, Koungheul si loolu gis nga ko ba tey, opposant bi la, Bougane moo provoqué, Bougane moo provoqué, ñu téye ko moom ak armée bi. Loolu du yoon. Waaw, boobu Bakel la. Beneen bi Koungheul mooy waa xaw ma takku yeew yi, xaw ma ñooñu ñoo songu cortège Ousmane. Léegi ñoom tam ñu rapposé, am lu xew, mais Yàlla dogal na am ga moor amut, te loolu mënoon na am moor amut. Waaye doone lu ñu mën a wax rek mooy nañu campagne ci jàmm.
Waaye li may laaj mooy mbir Koungheul bi, xam nga ministre de l'Intérieur génne woon na benn note tere li nga xamante moom mooy port d'arme, waaye ci image yi nga xamante gis nañ ko Koungheul, gis nañ benn civil yor arme blanche ak li nga xamante mooy pistolet. Loolu tamit.
Waaw, fi kooku fan la bokk? Da nga ma laaj ni ma gis nga yor arme blanche, kooku fan la bokk? Ci opposant bi la. Ñun gis nañ ko, ñun ñëpp gis nañ ko, ci opposant bi la. Kenn du jiite ba pare di yàq.
Mais mu woon ci caravane Pastef quand même.
Non, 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 ci opposant bi la, ci opposant bi la. Ñun seetaan nañ lépp, ci opposant bi la. Même li am ni boo ko toppee ba ci biir, li seesu Khalifa Sall bi ñu taal, boo ko toppee ba ci biir, opposant bi ñoo ko taal. Man maa la ko wax, opposant moo ko taal, parce que loxol Barth mu ngi ci biir. Barth nag moom li ñuy wax ci moom leen rek la, na noppi, parce que ñett dafa am. Bi ci njëkk, moom du sénégalais, na noppi. Ñaareel bi, raykatu nit la, na noppi. Ñetteel bi, ñaareel bi raykatu nit la, na noppi. Ñetteel bi, moom du Ousmane, Ousmane du moom. Ousmane dañ koy yaakaar, yónni ko, yàkkamti ko nag, day liggéey, talu ko. Loolu dañuy lancer message mu yegg ci Ousmane. Ousmane moom it, nit ñi Sénégal a ko yaakaar, ku ñuy yónni yaakaar yàkkamti la nag, amoo jot di wax ak keneen. Barth na noppi, Ousmane bu mu faale Barth, ok.
Alors tey lan ngeen en tant que citoyen, lan lañ mën a xaar tey ci prochaine Assemblée nationale bi nga xamante le 17 dinañ ko en tout cas élire député yi?
Non, loolu moom dañ koy gagner massivement, incha Allah, dañ koy battre massivement. Xam nga lu ma la bëgg a wax mooy dañuy ndekkee woote ji añ ciblé. Loolu la ñuy def, dañ koy jël en 100 %, incha Allah rabbi. Ndax li tax, boo doon xool fii nii, fii ba ca rond point ba, mënoo fi gis koo xamante ni du Pastef. Ñëpp, malgré que duñu Pastef sax, mais ñoom ñëpp seen xol Ousmane moo ci nekk, Pastef moo ci nekk, parce que ñoo ñooy liggéey. Ñun joguñ di laaj kenn, au lieu dañuy jël di jox pour ñu def ci réew mi. Ñun joguñ laaj kenn, dañuy jël liñ yor jox ko gouvernement bi mu dolli ci réew mi, parce que loolu la réew la gis leen. Réew mi nag, pour mu dox, il faut xol yi, réew mi pour mu développer, il faut nit ñi ci boppam développer, xol yi yaatu. Mais instant yi opposant amul. Xam nga lan moo am? Siisu maan. Opposant amul de, siisu maan moo am. Ñii siisu nag dañoo war a nangu te xam ne kii mbiru Yàlla la. Bu dul woon Yàlla, ñoom ba tey ñu ngi kaso. Macky Sall la ngi fi, mais dañoo génn xeexal réew mi.
Jël seen bakkan teg ndax réew mi. Kon ñun tamit dañuy jël seen suñu bakkan teg ko ndax ñoom. Man lu Ous woote manqué biir, lu mu woote wu nekkuma ci.